Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di Sen Cours TV ngir jàng anglais ci wolof, ànd ci ak Mr Ba. Tey nag leçon bi pour wan leen nan la ñuy jànge, yoon bi nga xam ne la ñuy jànge pour mën a xam li ñuy jàng, mën koo jàpp ci bopp, mën ko pratiquer. Yoon boobu incha Allah moom moo tax a jóg vidéo bi. Donc boo bëggee xam technique bi ngay jàngee ba li ngay jàng mu mën a des ci yow, donc na ngi suivre ci vidéo bi incha Allah ba mu jeex, di nga xam yan méthode lañ war a jaar pour jàng, muy anglais wala muy leneen. Di la fàttali, bu fekkee abonné ko te nga nekk gan ci chaîne bi, nga abonné, en même temps di like vidéo yi, di ko tim partager ak ñeneen incha Allah. Li nga xam ne moo njëkk ci kiy jàng pour mu mën a am li muy jàng mooy don't be afraid, bul ragal. Ragal gi nga mistake yi ngay def, bul ko ragal, ndax bu dee làkk bi ngay jàng nampoo ko, waroo am gàcc ci def ci mistake. Maanaam don't be afraid to make a mistake, bul mus a ragal ci njuumte yi ngay def, ndax we learn from our mistakes. Nit ñi wala ñun ñoo ngi jàng ci suñuy njuumte. Ci say njuumte nga mën a wone nit ñi mën a correct li nga bëgg a wax, waaye boo waxul duñu xam ndax yaa ngi def erreur wala defoo ko. Te làkk wax kese moo ko tax a jóg, du lu ñuy lekk, du lu ñuy naan, du lu ñuy sol, du lu ñuy yenu. Làmmiñ kese, maanaam wax kese moo ko tax a jóg. Beneen bi ci topp mooy practice every day. Practice every day mooy saa su nekk ngay pratiquer li nga xam ne moom nga jàng, moom nga xam. Boo seetaanee benn vidéo, li ci gën a jege ak sa nopp nga gën ko comprendre, déggee ko ci ñi nga xam ne ñoo ko wax te namp làkk bi, maanaam talk to native speakers, wax ak ñi nga xam ne ñoo juddu ci làkk bi. Buñ ne native speakers mooy ñi nga xam ne ñoo juddu ci waxin woow nga bëgg a jàng. Ok, practice every day with those guys. Na ngay pratiquer ànd ak ñooñu, maanaam li ngay dégg ñiy wax nga koy jéem a wax. Ok, every day, bul ci ragal dara. Bul yaakaar ne da nga war a waxee ak ñoom niñ bëgg nga waxee ñoom. Déedéet, waxal ak ñoom yow ni nga mën a waxee ak ñoom. Ok, beneen bi stop mooy make your own plan, mooy fexeel ba yow nga defal sa bopp plan boo xam ne moom ngay jàngee. Moo xam danga naan one day one sentence, wala nga ne one day one word, dégg nga, benn bis benn phrase. Ok, nga def ko ci liste, wala nga ne une semaine benn phrase, wala un mois benn phrase, yaa xam. Waaye li nga plan bi nga teg, na nga fexe di ko pratique, matal ko. Boo koy def, li ngay jàng da nga koy man te doo ko fàtteet. Ok, make your own plan, tegal sa yoonu bopp. Beneen bi ci topp trois la. Bi ci njëkk mooy speaking, beneen bi ci topp mooy reading, troisième bi mooy writing. Lu tax ma njëkkee speaking bi mooy bul jàpp ne da nga war a tëb rek mën a bind wala nga tëb rek mën a lire. Déedéet, fexeel nga concentré wu ci speaking bi, déggal li nit ñi wax, ngay wax di wax di wax. Bu ci kanam yi nga jéem a def li nga xam ne mooy reading, mooy wàllu lire, di jéem a liirantu, dégg nga, ndax comme que yaa ngi am looy xam ci wax bi, commencé jéem a liirantu. Liirantu boobu nag moo lay positif nga mën a def writing, mooy nga mën a bind. Maanaam bul njëkk a tëb rek ne lépp loo jàng da nga ko war a mën a bind wala da nga ko war a mën a liir. Déedéet, njëkkeel nopp yi, maanaam dégg bi.
Ak speaking bi, muy làmmiñ bi. Beneen bi topp bu am solo la mooy keep a notebook for new words. Keep a notebook for new words. Keep mooy garder, a notebook mooy kaye boo xam ne danga fay noter, for new words, ngir baat yu bees yi ngay am. Noo koy def? Write down them, maanaam nga bind leen. Booy nekk di waxtaan mu wax loo xamante ni am na solo, wala yow ni nga ko waxee woon mu répété ko mu am solo, nga jàpp ni mu ko répété, fexeel nga bind ko sa téléphone wala nga bind ko ci kaye boo xam ne mu nga am. Maanaam buñ la correcté yoon biñ jaar, fexeel nga noté loolu. Ok, keep a notebook for new words. Ñu bari ñuy jàngale leen tere xam depuis mooy amuñ fu ñu war a noté. Dañuy jàng noonu rek dem, dañuy dikk rek dégg ni ñuy wax ñu dem. Fekk da nga war a am kay booy noté lépp loo bind, ñu correcté la ko, dootu ko fàtteet. Ok, keep a notebook for new words. Keep mooy garder. Bu mu ne keeper mu am er, mooy gardien bi, ki nga xam ne mooy garder. Keep it for me mooy garder ma lii. Keep yourself mooy garder sa bopp. Ok, keep quiet mooy noppil wala waxal ndànk. Keep quiet. Ok, beneen bi ci topp mag mooy read newspaper. Bi nag mu ngi gën a am solo si ñi nga xam ne xaw nañu xam lu bari ci anglais bi, di ko waxantu tuuti, dégg nga. Mooy read newspaper, mooy di lire li nga xam ne mooy journal yi ci anglais. Fexeel ba lu ngay seetaan ci anglophone yi, maanaam ngay seetaan lu bari seeni vidéo, di déglu seeni son, en même temps di lire seeni journalier. Loolu mooy tax tim yow moo lay dimbale ci yoon bu yomb nga mën a comprendre, mën a defar sa yoonu speaking bi ci anglais, incha Allah.